تلك آيات وقرآن ربما كفروا لو ذرهم يتمتعوا فسوف يعلمون. ما قرية إلا معلوم تسبق من أمها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل إنك لو ما تأتي الملائكة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام في طوار في الحواني من سوات سات تدرى نحو ما كفاني. ثم آله وصحابه صارم وصل الخواني. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتحتفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أما بعد، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ci islam, mbokk yi ci iman, mbokk yi ci ihsan, ñoo ngi sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, di ñaan seen ngërmande wàcc seen xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ñoo ngi nuyu suñu sëriñ alxalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibnu Mawlana Cheikh Ibrahim, di ci toftal ki nga xamante ne mooy imaamul akbar Cheikh Tidiane Alioune Cissé, di ci toftal suñu porte-parole Cheikh Mahi Alioune Cissé, di wax qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Li nga xam ne dal na suñ kaw, dal na ci àdduna yépp, mu nekk tiis woo xamante ni bu métti la, banqaas bu mag ci diina lislaam, ci tarixa Tijaan, ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñoo ngi koy jaale xalifa bi, di ko jaale imam bi, di ko jaale mboole mi muqaddam, mboole mi taalibe, mboole mi julit foo nekk ci àdduna. Di ñaan Yàlla dëkkale koog sëriñam ba Mawlana Cheikh Ibrahim, di baayam ba, waaye it di Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci suñ émission bi nga xam ne mooy diwaanu Zikrullah, comme niñ ko daan defee jamono bu nekk. Tey ñu ñëw ci suñu sëriñ, ki nga xamante mooy Cheikh Abdoulaye Ndaw, seet si ko këram, fas yéene waxtaan ak moom ci émission bi nga xamante ne mooy diwaanu Zikrullah. Ndax diwaanu zikr, ku ko dégg xam ne tudd Yàlla la. Kon nag dafay jaadu ñu dem ci ñi nga xamante ne ay góor Yàlla lañ, ñu dem seeti leen, ñu waxtaanal ñu ci li nga xamante ne mooy tudd Yàlla, waxtaanal ñu ci Yàlla, waxtaanal ñu ci diine, waxtaanal ñu ci li nga xamante ne mag ñi bàyyee nañ ko fii. Waaye it ñoo ngi ci ànd ak ki nga xam ne mooy Zeyda Aïda mu Baye, nga xam ne ràññeeku na ci àdduna, ci liggéeyam ci diina l'islam, ci tariqa, waaye ci faydu bi, nga xamante ne ñëpp a ko sopp. Képp koo xam ne bëgg na Yàlla rek, dëgg-dëgg sa xol bi am na cër ci Zeyda Aïda mu Baye. Ñoo ngi ci ànd ak ki nga xamante ni Oustaz Aliou Ndiaye, suñ soppee, nekk koo xam ne it léppam diina l'islam la. Kon nag ñu ngi ciy ànd ak télé bu mag bi nga xam ne mooy Somone TV. Dañu jël rek micro bi jébal ko ki nga xam ne mooy Zeyda Aïda, mu def ko comme ni mu ko daan defee, bégal jaami Yàlla yi. Buñ paree ñu door a ñëw ci kilifa gi nga xamante ni moo tax ñu ñëw fi tey, pour lan mu layee ñu biir, ñaaxaan ndaw ñi ngir lan ñu xam fan lañu war a teg seen tànk ngir seen àdduna jag, seen ëllëg jag. Kon Zeyda Aïda, bismillah, ñu jox la micro bi rek comme ni nga ko daan defee jamono bu nekk, bégal jaami Yàlla yi.
نوره أول الوجود وجودا، فهو أصل الأصول والأمجاد. لم يزل نوره بعين الإله في انتقال في الكون بعد انتقال. ثم أتى على الدنيا وتجلى نوره في عبد الإله الآلي. عاشقة النساء يا لن له من أجل البهاء والجمال. صلى الله عليه وسلم. قال من فالموت أولى من حرام ما قال أهل الكمال. صلى الله عليه وسلم. أتق الله وصله من تواب وأني الله بذاك الوصال. صلى الله عليه وسلم. كم أتت بشائر ويحبلى برسول يعلو لأهل المال. صلى الله عليه وسلم. حين في بطن عشوى قدر شهرين توى وأتقى الأملاك شوم تدلى نور كل نجوم للمفدال، صلى الله عليه وسلم. وضاءت في دار ابن يوسف أو بالرنم والشعب قول جل رجال. Yonent Yàlla Muhammad. نور شمس تبسقت إن شمس المصطفى شطأ ظلام دلال. مرحبا بربي فيه أتانا مصطفى الخلق وهو قد مرسال. Yonent Yàlla Muhammad. جاء ذا المرتضى بطرف كئيل بعناية ربنا المتعالي، صلى الله عليه وسلم. وهو مقطوع سرة وهو مقطوع نندئن أكرم بزين رجال. Yonent Yàlla Muhammad. حملته الأملاك نحو جناني وبعار وبادروا فلالي، سيدنا محمد. فتبدت أنواره وأنارت أفق بشرى لهم فيا للجمال، صلى الله عليه وسلم. وتداعى لوان شمة ولات في بشرى فالكفر بعد انسفال. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, jazakallahu xayran Zeyda Ayda mu bàyyi. Dëgg-dëgg xol yi tooy nañ. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la, yal na Yàlla barkeel sa mboolem yëngatu ak say mboolemi dal. Dëgg-dëgg xol yi tooy nañ. Kon nag dañuy ñëw rek jëm ci kilifa gi nga xamante ni moo waral bés bi ñu jagleel ko ko, di Cheikh Abdoulaye Ndaw, di jaamu Cheikh Abdou Barhama, mi nga xamante ne dafa dippee boppam jaamu Baay. Kon Cheikh Abdoulaye Ndaw, micro bi mu ngi ci yow, ñu leen laaj tey kan mooy Cheikh Abdoulaye Ndaw?
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu ngi nuyu mboolem seen ay téléspectateur, di leen ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci ñoom itam. Di nuyu waa Somo TV yépp, li ko dalee ci directeur bi ba ci ki ci gën a ndaw. Ñaan Yàlla fépp fu ngeen bëgg seen télé bi egg fa, Yàlla eggali ko fa.
Amin ya rabbi.
Te ngeen fekkee ko te tal ko.
Amin, amin.
Di nuyu suñu xalifa Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass ak suñu imam, imam Cheikh Ahmad Tidiane Cissé, waaye di jërëjëfal sama sëriñ Mawlaaya Cheikh Abdou Barhama. Li nga tàmbalee sëñ Jimba, foofu rek la ñuy tàmbale, muy ginnaaw buñ jaalee suñ bopp, jaale pays Mawlana Cheikh Ibrahim bi, jaale tarixa Cheikh Mohamad Tidiane bi yépp, dañuy jaale tam mboolem àddina bi. Tey la ñuy wax, dootuñ sax yem ci jullit, ndax yaay Faatumata Zahra romb woon na rek jullit ñi di jëflante ak moom, loolu moom leneen la. Kon moom lañ ñàkk bërki démb, ñu ngi koy jaale umma islam bi yépp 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 yépp, ñaan ko Yàlla mu xaaree ko aljanna, ñaan Yàlla bu mu ko topp benn jëf.
Amiin yaa rabbi.
Waaye lépp lu fi bàyyee ci jeexit, Yàlla na Yàlla def bañ gis ko.
Amiin.
Buñ ko gisee, Yàlla may ñu ñu roy ko.
Amiin.
Te buñ ko royee, Yàlla defal ñu ca barke.
Amiin.
Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm itam, te di leen wax ngeen gën a góorgóorlu it, ndax nekk ngeen ci yoon woo xam ne yombul. Waaye nag képp ko ànd ak Yàlla rek, Yàlla moo lay garantil boppam, moo lay sàmmal boppam. Kan mooy Cheikh Abdoulaye Ndaw nag? Dana yomb waaye dana jafe, ndax koo xam ne ñàkk a xam sa bopp moo la boolee ki nga xam ne moo xamal àddina bi yëpp ñooy kan. Soo dajeek moom, xam sa bopp mën naa nekk. Waaye itam nag xam gi ngay xam sa bopp foofu firiwul ne lu ñu mën a wax ci mbooloo la. Su boobaa nag danañ am ab làmmiñ ci xadratu naasut ne Ablaye Ndaw kenn la koo xam ne ci jaami Cheikh Ibrahim yi la bëgg a bokk, waaye mi ngi ko bëgg a bokkee itam ci buntu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ci ndigalal Mawlaaya Cheikh Abdou Barhama. Muy benn jaam Yàlla bu xeebu ni jaamu Yàlla yépp, yitteem ak bëgg-bëggam ak lépp Du kenn ku dul Mawlana Cheikh Ibrahim. Moom la bëgg a bëgg, moom la bëgg a liggéeyal, te moom itam la bëgg a nekk di taalibeem. Te su fekkoon ne dañuy teg ne pour ni nekk taalibe Baay fokk nga jaay sa askan, jaay sa xeet, man de xaw ma kan, waaye xam naa dinaa bokk ci taalibe mi, ndax nekk taalibe Cheikh Ibrahim jaral na ma loola. Kon Cheikh Abdoulaye Ndaw daal benn jaam Yàlla la ci jaam Yàlla yi, nekk fii ci cité Alioune Sow ci ndigalal Sëriñ Mawlana Cheikh Abdou Barhama, di tàggat ay jaami Yàlla ñu ànd ak ñoom jëm ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu.
Macha Allah, sëriñ bi, ginnaaw bi nga présenté sa bopp, wax ñi ki nga xamante ne mooy kan, yaakaar naa ne leer na. Comme Abdou Barham rek ci la ñuy ñëw, lan moo la booleeg Abdou Barham?
Alhamdulillah, laaj nga ma laaj boo xam ne neex na ma lool. Li tax mu gën maa neex, dama koy leeral njëkk ci bi nga salaloo ne waxoo sax Cheikh Abdou Barhama, waxoo Baye Abdou Barhama, waaye dangaa ñëw ci Abdou Barhama direct, te loolu mooy maqaama mi. Abdou ab jaam la, Barham mooy Baye, comme ni ko ñuy di xamee. Mboolem nag jaam yëpp seen jaamu mën nay nul bu dut ne jaam yi nga xam ne Yàlla boole na nag Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Kon soo ne ma lu la booleeg jaam ab baay bi, dama ne laaj nga ma laaj boo xam ne neex na ma, bëgg jub, bëgg a xam, bëgg a mel ni moom, ci bëgg gi mu bëgg Baay Ñas, ci nangu gi mu nangul Baay Ñas, ci jeex gi mu jeex ci Baay Ñas. Loolu mooy li ma booleeg moom. Fa ñu Yàlla booleel nag sori na lool, muy Gàmbi, waaye damay tënk xisa bi comme temps bi xaju ci. Waaye daal diir ba ma àndeek moom muy 99 ak tey, jamono bu ne maa ngi yëg ne yokkute mu ngi am ci zahir, waaye nag ak ci baatin. Mu yar ñu nam ñu war a yare, wan ñu lañ bëggoon gis muy Mawlana Cheikh Ibrahim, teg ñu ci yoon wi nga xam ne ku ca jaar doo rëccu te da nga yegg, muy liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim. Cheikh Abdou Barham moomu daal bëgg Baay Ñasam mooy li nga xam ne moo ma boole ak moom, ndax man bëgguma bëgg ku dut Baay Ñas, te su ma gisee koo xam ne mën na maa nàmpal loola, mën na maa dolli ci loola, dama lay jàpp nga yow nga nekk sang bi, man ma nekk sa jaam. Yàlla boole ma ak moom nag, nga xam ne wax dëgg Yàlla bëgg Baay Ñas ci moom la em. Bëgg Baay Ñas boo ko xasee ba gis rek xam ne mbëggeel amatul ci Baay. Loolu daal ci gàttal mooy li ma booleeg Cheikh Abdou Barhama. Ñu koy ñaanal Yàlla nag fu ñu toll, Yàlla guddal fanam te di ko defal wér, ndax comme ni ko ñuy waxee rek, yàggam fii njëriñ li ci ñun lool lool lool.
Macha Allah, sëriñ bi, ki nga xamante ne mooy Cheikh Abdoulaye Willane, comme ni mu ñu ko waxee, tuddee boppam jaama baay bi. Loolu ràññeeku lool ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim, maqaam boobu ñëpp nangul ko ko ci ni muy tàggatee jaama Yàlla yi, waaye ak suufe gi ñu gis mu suufeel boppam. Te yow it dañ lay gis ci li nga xamante ne mooy ci réseaux sociaux yi, ci télé yi, ci gàmmu yi, ni lay gisee ngay suufeele sa bopp. Mu nekk lu jafe, ndax dañuy gis Cheikh Abdou Barhama, bu doon Cheikh Ibrahim ñëwee day wàccee boppam, sumi mbaxana bi. Dañuy gis tamit bu ñu demee ci gàmm yi du sol dàll. Mu nekk loo xamante ni ku sa bakkan am cër ci yow rek, doo ko mun. Waaye ñu gis mu yar la ci yow it, nga nekk ci koo xam ne it kenn nga ci roy loolu ci moom, ba ñëpp seedeel la loolu noonu, mu nekk maqaama boo xamante ni mu kawe la, waaye lu jafe la. Te gis nañ tey taalibe yi ñu bëri di ci roy, dem nañ sax ba jamono léegi am na ñoo xam ne sax duñ taalibe si Abdou Barhama, ñoo ngi roy loolu noonu. Loolu ndax yomb na pour def ko ci jaam?
Yomb na, yombul. Jaam bi su fekkee ne jaarale nañ ko fu ñu ko war a jaarale. Masalan jaam bi dafay nekk yàpp, jaar fañ ko war a jaarale dafay nekk safara bi ñu koy toggee. Muqaddam ba ko fay jaarale dafay nekk toggkat bi. Yàpp nag yàgg ci taal mën na koy yàq, waaye mën na koy defar su fekkee mu am ku ko taxawu. Te bu fekkee am na ku ko taxawu, buñ ko yekkee rek ku ne dana ko mën a jëriñoo. Xale bu amuti bëñ, màgget mu amuti bëñ, kon waxatuñ ndaw loo xam ne mu ngi ci diggu dooleem. Taalibe bi bu fekkee jaarale nañ ko fuñ ko war a jaarale, te muy ne naxuñu ko. Naxuñu ko mooy lan? Mooy xamal ko ne ko kenn du Cheikh Ibrahim ku dul Cheikh Ibrahim. Xamal ko ne ko pays bi nekk benn sëriñ la am, mooy Maulana Cheikh Ibrahim. Xamal ko ne ko lo ko daggee ci way njëkk ak way mujj, kenn mësu fee indi li Cheikh Ibrahim indi. Xamal ko ne ko Cheikh Ibrahim moo indi dëgg gi nga xam ne moom lañ doon nëbbu. Jaam bi bu jaaree ca loola, naan ci ba mandi, Heure bu fittee rek jariñ ko dina yomb. Kon dafay nag boobaa oo bakkan. Léeg-léeg nit na la tarbiya naa, fekk moo gën a rey garab ga taxaw ci digg tali ba. La ko waral mooy deewut. Boo gisee waykat ba doon wax naan kan siitul kunoos bi tarbiya waat ma, bakkan du dee, dafay feebar. Maanaam bakkan bi lu mu dee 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 rek, bu fekkee ne taxawuñ ko, mooy yàpp yi nga xam ne teg nañ ko ci daal bi taxawuñ ko, ci yàqu la jëm. Benn ndox ma dana ñeer yàpp wa xëm, wa illaa danañ yàkkam di foog ne ñoo la ñëw teg ko, fekk ñor su waa jëriñoo ko dafay jafe. Xaal boobu yomb na ci ku mel ni Maolana Cheikh Ibrahim. La tax mooy ci Cheikh Abdou Barham, la tax mooy daf ko oote ba pare jiitu ca loola. Yaram, tegginam ci lépp lu sant Ñas, amut góor nga, amut jigéen nga, moom ñoom ñëpp daf leen boole rek añ leen ca maqaama ma nga xam ne bu fa góor tolloo góor la, waaye su fa jigéen tolloo itam góor la. Te ñoo ñëpp xam ne ne jaar nañ fa, walbatiku nag ki leen fa jaarale di borom may gi, mu nangul leen seen maqaama moomu. Kooku su la oowee ci loola fekk ko ci dana yomb, su la ci oowul sax nag da nga ko ci war a fekk, ndax waaye dafa wax mu ne xuus ca la jiite, taaliba duy jóg sëriñam. Moo tax ñi ànd ak moom dañuy am yombute lool ci suufe seen bopp ca loola. Waaye loolu santaane Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu la. Ruul ëdëb bàyyi lay sant na la mbooleem may yi ñi suufe la ko Yàlla jagleel. Waaye ñi nga xam ne ñi ngi sinking linku jëmee ci kaw naan man la, man la, man la, lay yàgg ca lam yàggoon lan yor dana wadd, ñi doon suufeel seen bopp jël ko. Kon mu teel a moytu mokkal waxi Cheikh Ibrahim jooju noonu, Yàlla dimbale ko sëriñam ëpp yar ci li Cheikh Ibrahim tarbiya, ndax Baay moo ko seedeel bi muy taalif Ruhul Adab, nga xam ne moo ñëw ngir yar roxo yi, dafa wax ne ku ko mokkul da nga xool jëmmi Cheikh Ibrahima Fall. Jëmmi Cheikh Ibrahima Fall Ruhul Adab buy dox la. Te Cheikh Abdou Barhama doomi Cheikh Ibrahima Fall la, kon noonu rek la waroon a mën a mel. Moo tax moom Yàlla yombalal na ko loolu. Waaye nag comme li nga wax rek, for bu jàmbee léeg-léeg sëgg dafay jafe. Moo tax comme Yàlla tey dafa yomb yomb goo xam ne xam ko moo gën a jafe egg ci naali tànk ndox naan, comme ni ko ma Alaaji Maalik waxee woon. Moo tax ñu bari gëdd gën war a jox seen muqaddam joxuñ ko ko. Waaye bépp taalib bu nekk ci loola da nga xam ne yaa ngi nekk ci erreur boo xam ne boo ci jógul rek la ngay dee, da nga gis ne dëgg-dëgg wàññi na la lu baree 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 bari. Kon daal yomb na su fekkee ne jaam bi àgg na ci Yàlla, waaye itam lu jafale doon bu fekkee ne jaam bi moom ci bakkanam bi rek, ci bakkanam bi rek la yem.
Macha Allah, sëriñ bi, leer na. Ba léegi dañuy des ak ci Cheikh Abdoulaye Willane mi nga xamante ne jaamu Mawlana Cheikh Ibrahim la. Ku ko wax, wax Faydu Saani. Cheikh Ibrahim it ku ko wax, wax Faydu. Cheikhu Tidiane ku ko wax, wax tariqa Tidiane. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku ko wax, wax diine l'islam. Kon dañuy ñëw rek ci diine l'islam, comme ni Yàlla waxee ne inna diina inda Allahi al islam. Mu ne diine ci moom daal mooy l'islam. Ñu bëggoon nga indil ñu leeral ci lu aay jooju nga xam ne Yàlla wax na ko ci Alquran.
Waa, alhamdulilah. Maanaam l'islam du rek allahu akbar ak asalaamaaleykum, du rek aji Màkka ak nata asaka, du rek wooru weeru koor. Loolu dafa bokk ci islam. L'islam gën naa yaatu loolu. Yàlla bu waxee ne diina ci man Yàlla mooy l'islam, diina foofu mooy mbooleem ibaadaat boo xam ne Yàlla amal na ko. Bépp jaamu bu Yàlla amal rek, loolu mooy lislaam ci Yàlla. Lislaam nag dégg ak topp la. Baay Ñas wax mu ne lislaam daal Yàlla moo ko wàccee ci yontu bi, yontu moo tracé dañ koy defee. Su boobaa loolu ku ca ne rek yaa ngi ca lislaam. La tax ma wax la nag lislaam ëpp na julli ak koor, benn baat la boo xam ne bu ko waa ji waxee rek, Baay Ñas mu ne man dootuma wax mukk ne yéeféer la, mel nagu mooy julli la, mooy ashhadu an laa ilaha illa Allahu. Baat boobu nag nga xam ne tey bu ko nit ki waxee rek jullit la, moo xam mu pratiquer jullit la, moo xam mu ñàkk a pratiquer jullit la, waaye su ko waxee rek jullit la. Te nag buñ ne jullit rek, l'islam dafay daal di taxaw. Ndax l'islam mooy li ma wax léegi, ay ponk la, mooy gannaaw baatu seede yi, na nga taxawal julli, na nga aj Màkka, na nga war weeru koor, na nga natt azaka. Juróom yooyu noonu dama ko lifin rek, juróom yooyu noonu bu taxawee ñu ne l'islam taxaw na. Te Yàlla dafa wax mu ne diine ci moom mooy islam. Loolu nag dafay am zahir, waaye itam dafay am baatin. Zahir bi mooy buñ ne Allah ko buñ noddee waajal dem julli ci, da nga wàcc. Zahir bi mooy boo amee alal dajale ko ba at mi dellu si, nga xool la nga ca am, ñu ne la da nga ci génnee asaka, mooy 200 yoo am génneel juróom, demet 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 ba mu jeex. Soo amee alal wér nga, ñu ne nga dem aji màkk. Weeru koor wi jot na, benn yoon la ci at mi, ñu ne la na nga ko woor. Su ko defee nag juróom yooyu noonu ni mu amee ci zahir ba ñëpp naan lii mooy lislaam, Noonu itam la amee ci baatin, nga xam ne ñooña nag ñoo nekk ci islam xaqiqatan, ñooña ñooy ñi nga xam ne bañ na allahu akbar sëlmaluñ te duñ mës a sëlmal. Diina jooju nag du diina joo xamante ne diinay tere la, ndax du diina ju ñuy wara, ndax diina jooju noonu benn waay la am boo xam ne moo wax niñ koy doxalee. Soo ko bëggee xam, fokk nga dem ca waa jooja, ndax diina la joo xam ne kenn du ca bokk lu dul na da nga xam Yàlla. Diina jooju kenn du ca bokk ku dul na da nga xam Yàlla. Waxuma ne ñaari diina ñoo am, waaye diina ji saayir la, ndax saayir boo gis am na baatin, am na baatini baatin. Bàyyi mu ne am na ba 700 baatin, am na sax ba 7000 baatin. Kon lii nii ñu gis lii charia indi ko, loolu saayir la, baatin ba am na. Baatin boobu nag, waa ji ñuy wax Cheikh Ibrahim, borom kaala gu rafet gi, borom veer yu rafet yi, borom bët yu yaatu yi, borom muñ mu rafet mi, borom faas yu jekk yi, borom mant bu rafet bi, waa ji nga xam ne ku ko gis dootoo gis keneen, waa ji nga xam ne ku ko xas ba xam dootoo xam keneen. Boo bëggee ñam ci diina jooja, fan la nga foog nga dem ca moom, ndax falaa aarifuuna illaa bi baabee waqif. Kenn dootut xam loolu, dangaa dem ci buntam moom waa jooju noonu. Kooku nag dëgg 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 moo, su ma ko waxee ne moo dimbale Yàlla, te ndax nag dëgg-dëgg Yàlla dafa soxla ndimbal. Moo dimbale Yàlla ci jaam yi bala Yàlla bëggoon ci lislaam mu am ko ca nam ko bëggee. Mooy jaam yi xam ne kenn nekku fi ku dul Yàlla. Te moo tax gis nga baat bi ni ñu ko tuddee shahada, mooy seede. Dafa doy waar. Ashhadu, maa ngi seede, anaa naka man, laa déet dara, illaahu lu dul Yàlla. Buñ koy firi firin bu gën a gàtt mooy ne maa ngi seede na amul kenn ku dul Yàlla. Ñee nag ñoom danañ ci indi buur, indi ci ak nguur, amu ci. Laa ilaaha illallaah moom amul maliku, amul mulku. Laa dafa dàq lépp luy mbindeef, ëlbatiku saxal ko, waaye ci maqaamu ilaahiyatu moom ba mu ko saxalee, daf ko saxal ci borom bi nga xam ne fa la déparé mu Yàlla. Cheikh Ibrahim nag moo ñëw leer lool. Moo tax jullit yombul nag sama waa ji. Jullikat yi bari nañ lool, waaye jullit ñu néew lañ. Ndax baat boobu boo ko xamut sa lislaam, ku ko xamut sax duggoo ci diine. Pour nga nekk jullit fokk nga ne laa ilaha illallahu. Te bu naa lu muy firi nga ne mooy amul benn buur, déedéet, yow foose nga. Laa ilaha illallah mooy ne dee dara lu Yàlla. Ana Yàlla nag, loolu mooy problème bi. Buñ ko bëggee xam fokk ñu dem seeti Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Moo tax taalibe mi niñ mel ci diine kenn melu ko. Te loolu la ko firi mooy bu Yàlla waxee ne inna diina inda llaahi islam, Cheikh Ibrahim dem ba Égypte fañ yaakaar na fa la xam-xam wulee ñaay, ñu rangale ko fa maqaamam Cheikh al Islam. Cheikh mooy jàngalekat bi, Cheikh mooy ustaas bi ci diine. Kon ustaas bi mooy kan? Mooy kiy xamle diine. Yàlla tànn loolu Cheikh di jàngale ne mooy diineem, loolu mooy faydu. Moo tax kon xaqiqati, xaqiqa l'islam mooy nga am faydu. Ko amul faydu rek dese ngaa nekk ci l'islam de.
Macha Allah.
Loolu nag moom neexutoo dégg, waaye loolu mooy dëgg.
Dëgg la. Macha Allah, sëriñ bi, kàddu yi leer na, xam-xam bi matale na, yal na Yàlla barkeel.
Amiin.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla may ñu dégg ak topp.
Amiin. Amiin.
Xam naa rek dañuy ñëw ci beneen question boo xamante bala ñuy dem di jëli ci yeneen élément, bu fekkee ne dinañ ñu ko mën a may. Ndax comme fi nga jeexalee rek muy lan, faydu. Pour nga mën a am diina dëgg-dëgg, faa nga ñëw ci faydu. Te faydu, Cheikh Ibrahim mooy borom faydu. Te gis nañ liggéeyam nu mu rëyee. Waaye ba léegi dañ gis Cheikh al Islam dafa nekk ci biir tariqa Tijaan.
Waaw.
Waaw, bëggoon nañ it tariqa boobu noonu nga xam ne ci la nekk, woote li mu woote, nga leeral la ñuy tuuti ci tariqa bi, ndax ba léegi am na ñoo xam ne dañuy wedd tariqa ne bidaa la. Waaw, bëggoon nañ nga indil ñu ci leeral tuuti.
Gàtt xam-xam, rëy làmmiñ. Képp ku ne tarixa bidaa la, dangaa gàtt xam-xam te dangaa rëy làmmiñ. Baay Ñas radiyallahu anhu, Oustaz Barham Diop nettali na benn waaye laaj na ko, ne ko: "Yow sa xam-xam bi ni mu rëyee, man sa téere yu baree bari liir naa ko, waaye yow daal la la yàq mooy dangaa bokk ci fi bidaa yi." Bàyyi na ko: "Luy bidaa?" Mu ne ko: "Dégg naa dangaa bokk ci axlu boobu naan ay tijaan lañ, dañoo jàpp yoon." Bàyyi na ko: "Ñaar bu ñuy wax ci mbir, déglul foofu baax. Ñaar bu ñuy wax ci mbir, ki xam mooy wax ki xamut noppi, wala ki xamut mooy wax ki xam noppi." Déglu laaj, déglu ko bàyyi wax. Xam nga léegi wax na waa ji ne ko: "Yow xamuloo te wax ko ko directement." Ñaar bu ñuy wax ci mbir, ki xam mooy wax ki xamut noppi, wala ki xamut mooy wax ki xam noppi. Waaye na ko ñaar kee bu ñuy wax ci mbir, ki xam mooy wax ki xamut noppi. Bàyyi na ko nag: "Yow xam naa ne xamoo tarixa tijaan, kon noppi nga déglu ma. Nga ne tarixa bi daa la." Waaye da ko ah tarixa kay bi daa la, ndax yonent bi daal ko def. Xam nga problème bi nag, nga baal ma, dinaa ñëw foofu. Lii réeral axlu sunna ak yeneen axlu yépp mooy ñoom dañoo jàpp sunnaa yonentu ci loo xamante ne lu Lu yonantu def kese la. Sunna yemut foofu. Sunna mooy lu yonantu def wala luñ def ci kanam yonantu bu noppi ca. Bari na luñ def ci kanam yonantu bu noppi ca, bañ ko fay def fekku la fa. Bañ ko fay def fekku ma fa. Te lépp luñ def ci kanam yonantu bu noppi rek, loolu mën na, loolu sunna la. Da nga wax ji? Kon tarixa amoon na ci jamono yonantu, ndax amoon na ci jamono yonantu benn axlu bu ñu tuddee axlu sufa. Lañ jàppoon tarixa la mooy buñ jullee ba pare toog di def ay askar. Mais ñoom dañoo jàpp ne da tarixa rek benn luy yoon. Loolu mooy wax ji. Bu fekkee ne tarixa aw yoon la, te loolu lay firi ci arab.
Waaw.
Yoon woowu firiwut yoon wuñ tracé war ko tali war ko goudron. Yoon woowu jubluwaay la. Te yonent dikkee nañ ko du ne. Tey kaaba ga nga xam ne jullit ñi foog buñ aja Makka, ku fa demul sa aj wérut. Kaaba ga du ne nga koy ñëwee. Da ngay kabar jàkkaarloog man, ma kabar jàkkaarloog yow. Xanaa foofu penk amatut fa. Kon yoon ya daje nañ. Te fu ne jógee nañ fa ngir daje foofa. Loolu dafay gudd sax. Bu ko defee, bi waa ji waxee, bu bàyyee soxla waa ji, waa ji déglu, bàyyi na ko: yow nga naan tariixa bi daa la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu Yàlla wax ci seytaane? Mu ne Yàlla kay dafa wax ne lu Yàlla wax ci yéene. Mu ne ko ah, Yàlla kay dee na yéene jullit moo gën a jot jëfam. Bàyyi na ko suñ tariixa bii nag duñ ko wér de mukk te yéene wuñ. Mu ne ko lu ñu Yàlla wax ci seytaane? Mu ne Yàlla kay ma wax nañ musu ci seytaane la. Bàyyi na ko duñ koy musoo? Mu ne a'uuzu billahi mina seytaane rajim. Bàyyi na ko loolu lañ koy ubbee. Mu ne ko lu Yàlla wax ci faatihatul kitaab? Mu ne ko Yàlla nee na buñ jullee woon kaamil bi yëpp ba mu jeex te amul faatee, julli gi te benn faatee mën nay julli. Bàyyi na ko danañ ko def benn yoon. Mu ne ko lan la Yàlla wax ci ku ko tooñ? Mu ne mooy nañ ko jéggalu. Bàyyi na ko ban baat la ñuy jéggaloo Yàlla? Mu ne ko astaghfirullah. Bàyyi na ko dañ ci def 100 yoon. Waa ji commencé ñàkk xam naa. Mu ne ko lan la Yàlla wax ci julli ci yonent bi? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax wax na ne ku julli ci moom benn yoon, waa ji moo ko nettali, waa ji ne ko yonent bi wax na ne ku julli ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon, ku julli demit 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 ba ku julli ci moom 1000, sa mbagg ak mbaggam ba buntu aljanna. Bàyyi na ko danañ ci def 100 suba, def ci 100 ngoon, def ci 50 bu timis passé. Da nga wax ci? Mu ne ko lan la Yàlla wax ci laa ilaaha illallahu? Mu ne Yàlla kay wax na, yonent bi sax wax na ne moom ak yonent yi ko jiitu woon, Yàlla mosu leen a yónnee kalima bu amee doole ni laa ilaaha illallahu, ndax yonent bi dama sax bu wax ne buñ jëloon àddina ak li ci biiram teg ko ci plateau, jël laa ilaaha illallah teg ko ci plateau, laa ilaaha illallah dina daaneel loolu noonu. Ma ne ko nag lañ koy tëjee mooy laaj Yàlla wax ne inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi. Lii wax ma ci bidaa. Waa ñu ne ko ah, lii kay amut bidaa. Bàyyi na ko lii la mooy tarixa tijaan. Mu ne fa la waaja tàll ay loxom mu jox ko tarixa. Kon bari na lu nit di weddi, fekk yow da nga ko xamut.
Dëgg la.
Tarixa tijaan bu fekkee bidaa la, yow nee nga alquran bidaa la, nee nga sunna yonent bi bidaa la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Képp ku ne tarixa bidaa la rek, man nag tarixa bi ma ne laa xam muy tarixa tijaan. Ku ne bidaa la, nee nga alquran bidaa la, parce que li ñu fa alquran la. Nee nga sunna yonent bi bidaa la, ndax yonent bi daal daana def lu mel ni yonent bi daal la jéggalu boromam. Ah, daal la julli ci yonent, daal la wax laa ilaaha illallaah. Te sunna mooy lu yonentu def. Te yii yonentu daal na ko def. Kon moo tax man la ku ne tarixa bidaa la rek, yow moom da ngaa amul xam-xam ba pare rëy làmmiñ. Lii mooy tarixa tijaan.
Macha Allah.
Wir la wuñ leneen lu lii nag.
Jërëjëf.
Waaw.
Macha Allah, sëriñ bi leer na. Xam naa dañuy dem rek jël suñu yenn élément fee ci télé bi nga xam ne mooy Somone TV, demal ñi ci élément yi nga xamante ne ñoom la ñu war a am foofu noonu, ñëwaat ci plateau bi, continuer suñu émission bi, incha Allah.
تلك آية وقرآن ربما كفروا لو ذرهم تمتعوا فسوف يعلمون ما أهل قرية إلا معلوم تسبق من أمها وما يستأ وقالوا يا الذي نزل إنك لو ما تأتي الملائكة.